Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, dal leen ak jàmm ci seen bi. Bu fekkee gan nga, bu fàtte abonné ci seen bi, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, aimé leen vidéo yi, loolu ne si am solo. Ñu ñëw nag daal di leen ni résumé ñi nga xam ne nag wax nañ ci làmb tey jii di dox ci diggante Modou Lo ak Siteu, kenn par kenn ana lan la wax, ñu résumé la ko. Du jar ngay dugg fu nekk nag, ku ne nga koy topp lan la wax, dinañ leen ko faram-fàcceel ñoom ñi ñëpp, ku nekk lan la wax ci combat bi. Mara Niass ana lan la wax, ki nga xam ne moo di Diop Xaas ana lan la wax, waaye moom Selbé Ndom ana lan la wax, ki nga xam ne nag moo di Saltige Fatou Ngom ana lan la wax, waaye Mbola Solution lan la wax. Ñu baree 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 bare ci Mara yi daat nañuy wax. Ñii nee nañ Modou Lo da koy dóor mu daanu, am ñu ne Siteu am na lu mu am ci combat bi, waaye tamit am na ñu wax sax que ne nag ki nga xam ne nag moo di Siteu boo wattuwul daal mbir yi mën naa métti ci moom. Loolu lépp nag ñu daal ci ñëw faram-fàcceel leen ko. Kii di Selbé Ndom lan la wax? Moom nag nee na combat bi gis na Siteu daanu tëdd, waaye nit ñi wax ne Siteu moo daan ki nga xam ne nag moo di Modou Lo. Loolu nag nee na nekkut lu baax, nekkul loo xam ne gën na ci mbër. Moom Selbé ba léegi mooy wax, gis na Siteu daanu ba pare ñu naan moo daan, waaye tamit gis na ñu daal di koy jël mel nu daal lu ko dugg yóbbu ci ambulance, yóbbu ko moom kese ay oto, waaye bi ñuy retourné oto yi kese ñoo dellu si. Moom Selbé moo wax lu ne mel, mu mel ni daal gis nañu dóor mbër ci biir làmb ji ba gaay yi naan faatu na. Mu nekk nag lu doy waar comme ni ñu gisoon ci contre Eumeu Sène Modou Lo. Mu nekk daal loo xam ne yéeme na lool. Moom Selbé ci ay waxam nee na daal gis na Modou Lo tamit ci làmb ji, gis na Modou Lo ci làmb ji, waaye daal li mu gis mooy Siteu daanu ñu naan moo daan. Man nañ ne nag loolu leerut, waaw leerut naañ ñi. Moom daal ba nii nii waxul diw mooy daan, waxam ji daal dafa xaw a jaxasoo. Mën nga jàpp ne Siteu la jox victoire, mën nga jàpp ne Modou Lo la jox victoire ci biir combat bi, ndax ba nii nii leeralu dara ba mu leer naññ. Moom Selbé Ndom dafa mel ni daal dafa xaw a ragal wax ji bu ñu jàppee li mu wax, ndax ba nii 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 dara leerut ci li mu wax. Moo ngi noonu. Kii nag di Saltige Fatou Ngom, moom tamit combat bi am na lu mu ci gis. Moom li mu gis combat bi daal mooy nee na du yàgg, te combat bi xeex mën na see am, waaye tamit kii daan dafay wër ndomba, kii daan day wër ndomba doora daan. Moom Saltige Fatou Ngom moom lii la gis ci combat bi, nee na daal ci ak gàttal Modou Lo dafay daan ki nga xam ne nag moo di Siteu. Fatou Ngom moom mi waxoon na contre Ama Baldé ci li ñu wax, waaye tamit waxoon na contre Boy Niang. Moom nee na làmb ji gis na ko trois fois, gis na ko ñetti yoon ci ay waxam. Nee na daal kii nga xam ne moo di Modou Lo dafay daan kii di Siteu, te combat bi du nekk combat bu yomb, waaye dina am xeex bu metti. Ci fàttali tamit li mu wax ni Selbé wax na lu ni mel, ka ne combat bi dina am xeex bu méttee méttee métti. Gis na Modou Lo kanam gi taq rip, ana lan la taq, suuf la wala lu xong? Moom Selbé wax na lu ni mel, waaye gis na kii di Siteu Modou Lo dóor ko ci musuwaar, maanaam ci lex bi côté yooyu dóor na ko fa dóor yoo xam ne daal metti na lool. Loolu tamit Selbé wax na ko. Waaye Saltige Fatou Ngom daal moom nee na combat bi du yàgg te dina am xeex, kii daan dafay wër ndomba te Modou Lo lay doon. Moom Fatou Ngom mii comme ni ñu ko waxee, Saltige bi waxoon na contre Ama Baldé, waaye waxoon na tamit contre ki nga xam ne nag moo di Boy Niang numéro 2. Kii di Mbola Solution moom tamit wax na, nee na moom Modou Lo li mu yor dafa wóor, moom lii la wax, te nag ci lu sell lay dox, njabarut, te ki muy bëreel dafay njabar, te làmb ji daf see njabar njabar yu méttee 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 métti sax.
Muy kan? Siteu. Nee na Modou Lo bi mu gis dafa ànd ak lu sell, maanaam Yàlla képp la àndal, te lii mu yor tamit nag dafa am fu mu ko teg, te Siteu njabar la indi ci combat bi, loolu la wax. Waaye nee na làmb ji dóor mu daanu bu ci amee bu mu leen bett, dóor mu daanu mën naa am ci combat bi, dóor mu këpp def kat appi mën naa am ci làmb ji, moom lii la wax. Waaye tamit nee na mën nañ ne kenn ci mbër yi ñu jàppale Siteu lay wax, lenn la am ci combat bi, trois appuis am, gaa yi daw dugg ci biir làmb ji yàqu combat bi. Nee na tamit loolu mën naa am ci làmb ji. Mooy noonu moom voilà solution kàddu yii nii la daal di wax ci làmb ji. Mooy noonu ba léegi, ba tey ñu des ci làmb ji ba léegi, kii di Diop Xaas. Diop Xaas ñu bari xàmme nañ ko, ràññee nañ ko ci wàllum faj, wàllum asraar, maanaam daal moom mi nga xam ne nag moo nekk jëkkëru Soumboulou Bathily. Moom wax na ci làmb ji di dox ci diggante Modou Lo ak Siteu, donte tuddul turu Siteu waaye am na aw turu wu mu ko woowee. Nee na daal moom jàmbaar la ci combat bi, waaw, dina wone ak jàmbaar, maanaam gaay yi daal duñu ko xeeb. Waaye daal ci ak gàttal, ci ak tënk, lii Modou Lo yore moom du neex a jël. Waaye daal moom li mu wax mooy Modou Lo dafa gën a pare Siteu. Waaw, dafa am genn wàll goo xam ne benn côté boo xam ne Modou Lo dafa gën a pare Siteu, te daf ko faa jiitu lool, daf ko faa rawee lu bare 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 sax. Moom Modou Lo côté boobu daal la gis que ne daal nee na Siteu na góorgóorlu bu baax a baax, lu mu góorgóorlu doy, ndax am na foo xam ne moom kii di Modou Lo raw na ko fa ba pare, maanaam daal jiitu na ko lu bare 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 sax, comme ni ñu ko waxee. Moom Diop Xaas lii la wax ci combat bi dox ci diggante Modou Lo ak kii di Siteu. Moo ngi noonu ba léegi ñu des ci làmb ji, kii di Cheikh Abdallah Diouf moom it yéena yàbbi ci combat bi dox ci diggante Modou Lo ak Siteu. Moom nag première fois gisoon na ñuy jubilé ñan la woon ñi ànd ak Siteu doon yuuxu, waaye daal bi mu xoolee dafa gis que ne daal dafa mel ni victoire bi Reug Reug amoon moom la ñu doon jubilé. Kon nag moom dafa mel ni daal dafa gis que ne daal benn jubilé boobu la gisoon, te nag bi Reug Reug daanee la. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Première vidéo boobu noonu loolu la waxoon, ñëwaat na nag daal di waxaat ci combat bi, ñe nag gis na, waaye nag du tudd tur, du wax diw mooy daan, ndax dafay def li nga xam ne daal moo di sutura, waaye tamit buggul taxaw place boo xam ne daal nit ñi dinañ ko teg foo xam ne nekku fa tamit. Waaw, mais daal nee na gis na kii daan, gis na tur bi, waaye daal dafay nëbbu boobee mbóot, du tudd tur. Moo ngi noonu, buñ ko mënee tënk daal, ñun ñi ñëpp kaddu yi lañu yëkkati wax ci làmb ji war a dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Bu ñu xoolee daal favori bi mën nañ ne ñi ko sénégalais yëpp jox, amateurs yi ñiy suivre làmb di Modou Lo, ñoom it ñiy wax ci làmb di ay maara, noonu lañ dëggal jox Modou Lo favori. Yàlla sunu boroom rek nag moo xam li xew ak lu mu mën di demee rek, VAR dina am, combat bi moom VAR dina ci am. Waaw, ku nekk nag la nga waxoon ñime ko nga dellu si waat si. Di leen jaajëfal, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Ñoo ngi dikkaat, jaa ngeen jëf.